Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billahi mina shaytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billahi aliyul azim. Ngi sant Yàlla di julli si yonentam tedd bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, di nuyu tey ziar Seydina El Hadj Bi Abdoulaye Thiaw Laye, xalifatul muslimin, ayyadahullahu wa nasara, di ziar ahlu bayti Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam bi yëpp. Man la Makhtar Laye, gérant rajo Jàmmalaay FM 92.3. Tey nag dañu am, dafa nekk bis bu spécial si ñun, ndax suñu partenaire de toujours bi nga xamante ni moom mooy xalimasn.com, te njiit li di Alioune Mbaye, di suñu xarit, di suñu wëlëre, di suñu mbokku saaba, jiite ko. Donc ñoom ñi ngi fêté seen 15 ans d'existence ci champ médiatique bi nga xamante ni tey jii nii tey ñoom, mën naa ni depuis ñun ñu créé rajo bi ba léegi, ça fait maintenant 10 ans. Yàlla def ñi ngi travailler ensemble à travers le site xalimasn.com, di fi diffuser suñu rajo Jàmmalaay FM 92.3. Donc ci kaw loolu ñu nekk suñuy partenaire vraiment, ñu yàgg liggéey ensemble, liggéey bu rafet. Tey nag ñuy fêter seen 15 ans d'existence. Donc ci loolu man à travers rajo Jàmmalaay FM 92.3 bi nga xamante ni moom laay jiite et toute l'équipe qui est derrière moi, donc ñu ngi souhaiter un joyeux anniversaire à xalimasn.com, di leen souhaiter bonne continuation, di rafetlu seen liggéey vraiment, te njiit li di Alioune Mbaye, di suñu xarit, di suñu wëlëre. Donc ci biir loolu ñu ngi leen di souhaiter un joyeux anniversaire et di leen souhaiter également bonne continuation et que suñu yàgg gën a durer vraiment, parce que boobu ba léegi à travers le site xalimasn.com ñu ngi ñuy suivre à travers le monde, fépp dans la diaspora ñu ngi ñuy suivre. Donc si kaw loolu tey ñoom suñu xewlewee muy seen anniversaire 15 ans, donc du ñu def lu dul di leen ñaanal Yàlla, Yàlla gën leen di jàppale, yëkkati site xalimasn.com mu féete kaw site internet yëpp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Donc du courage et bonne continuation, chers partenaires xalimasn.com. Jërë ngeen jëf, Laye Makhtar.